Khelcom Communication.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou yàgg fi loolu te wér ak rakam. Mbokk yi, waree fu màggal génn muy xasida gu am solo. Xasida gi 50 bayit la. Serigne Jili Abdou Khadir Talib moom Serigne Saliou Mbacké moo ko bind, moo ko jàng. Xasida gi am njariñ gi am njariñ, foo ko takk passé na ko. Xasida gi lépp loo xam ne jëm na ci wàllum màggal, lu ci baree bari indi na ko. Xasida gi indi na suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci màggal gi. Xasida gi indi na mbokki taalib yi ni ñu war a taxawoo gan ñi, seen warteef ci gan ñi. Xasida gi lépp indi na ko. Xasida gi ni ñuy teeroo gan ñi, leen daal leen terale lépp, xasida gi indi na ko. Xasida gi indi na ñi nga xam si ne dañuy ŋàññi màggal gi, xasida gi indi na la. Xasida gi indi na commerçant yi seen taxawaay ci màggal gi. Xasida gi ñaanal na mbokki taalib yi, ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Xasida gaa ngi noonu. Xasida gi képp ko xam si ni soxla na ko, mën naa woote ci numéro bi 598 79 83, wala nga woote ci numéro CKC bi 76 455 13 23. Xasida gi am na njariñ lool. Xasida gi am njariñ gi am njariñ, foo ko takk paas na ko. Lépp loo xam si ni aju na ci wàllum gan ñi, xasida gi indi na ko. Xasida gaa ngi noonu. Képp ko xam ne soxla na ko daal, war naa woote ci numéro yi. Ñu masa leen tuuti ci xasida gi, ngeen déglu ko. Ay ca mbokk yi, mi ngoog, xasida gaa ngi noonu. Képp ko xam ne soxla daal, mën naa woote ci numéro 76 698 79 83, wala nga woote ci numéro Khelcom Communication muy numéro CKC bi 76 455 13 23, wala nga woote ci 77 804 54 07. Sëriñ Jili Abdou Khadir Talib daal, yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke Sëriñ Saliou Mbacké. Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Communication moo leen ñaanal màggalu jàmm. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom Communication.
Yow mii ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri soog a dem.
Khelcom Communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.